Ci leen bismilaay jàmmalaat tagu nañu Mbaar Njaay tagooti Mbaar Njaay.
Et souvent jafe-jafe yi nga xam ne mooy am ci néegu sëy yi du lié nag directement entre ku góor ki ak ku jigéen ki, mooy borom kër bi ak soxnaam. Ay éléments ñooy jóge ca biti ñëw indi problème yu mag a mag a mag ci ñaari way dencante yi. Problème bi nga xam ne nag moo ci gën a naqaree régler te bëri lool ci suñu jamono ji mooy bu fekkee ki indi problème bi daa bokk ci famille bi. Te ñu jël benn exemple, souvent cas yi nga xam ne moo gën a bëri yaay lay doon. Bon, du ñu jël problème bi yëpp nag féetale ko yaay yi, waaye li ëpp ci cas yi ñuy gis yaay lay doon. Ndax papa yi moom daanaka bu ñu xasee jëm mag doo leen dégg ñu wax lu bari wala di dugg ci yenn problème yi. Yaay yi souvent ñooy am yenn taxawaay yooyu. Te loolu nag li koy waral mooy yaay daa doon kuy aar, yar doomam, am ak moom benn relation bu jegeyantoo, dem ba ci yàgg gis benn femme jóge fële ñëw dugg ci biir famille bi. Loolu des fois mën naa yóbbu yaay ci mu di dox doxin woo xam ne du jaar yoon ak ñàkk a yamale. Te des fois da ngay gis ñu dem balay teg pression di la wax ne sa soxna si wormaaluma, normalul, jaarul yoon. Des fois tamit ci côté soxna si day am mu lay teg pression naan gis nga sa yaay damaa xatal ci kër gi. Te bi gën a yéeme te kenn mënu ko nangu mooy mu ñu dem ba naan la soit danga may tànn wala nga tànn sa yaay. Loolu c'est inacceptable, kenn mënu ko nangu, moo xam ci islam wala fu mu mën di doon. Ndax yonent bi nee na laa yadxulul janna xaati. Te problème yooyu bu amee, naka lay nit ki def ba régler yooyu te du yàq dara ci ànd bi? Mooy ñetti ponk yi mu respecté ko. Bi ci njëkk mooy dialogue, beneen bi mooy respect, beneen bi mooy mature. Ñett yooyu ku góor ki wala ku jigéen ki war na ko respecté ngir mën a maintenir relation boobu te du yàq benn diggante. Ndax léeg-léeg bu problème yi amee nga woo sa soxna ne ko ah, man kat gis naa ne problème bi yow 100% yow yaa am dëgg. Waaye nag bu ko wax ci sa kanam yaay, entre guillemets, dina am lu mu dalal. Ndax soxna si dina dem toog xalaat ne ah, man kat gis naa ne ci problème bi sama jëkkër jox na ma benn wàccuwaay wi, ndax nee na ma am naa dëgg. Waaye nag ne ko ah, nekkal sama place, ñii samay waajur lañ, ñoo ma defal lépp. Am benn compréhension booy dawal ci seen diggante. Loolu dina am loo xam ne dina ko saafara lu baree baree bari. Parce que dama lay jox benn exemple rek. Tey jii yow mi ëllëg nga am doom, doom jooju jël soxna, soxnaam si ne ko soit danga may tànn wala nga tànn sa yaay. Loolu yow doo ko nangu. Kon ci jamono bi loolu kenn mënu ko accepter. Kon dañoo war a fexe ba satisfaire ñëpp, jaarale ko ci dialogue ak xikma ak waxtaan. Ñu bañ ko, war nañoo fexe ba régler problème bi sans ñu gaañ kenn, sans ñu dagg. Waa tamit ku góor ki des fois day dem ba ëppal, wax ne ko yow da ngaa am ak problème sama yaay, dama lay fase wala nangam. Non, non, da ngaa war a waxtaan ak ñëpp, fexe ba dalal kenn ku nekk ngir relation bi mën a continuer. Kon wax lee waxtaan leen ak waajur yi, dalal leen, waxtaan ak soxna yi, ñu fexe ba kenn ku nekk di bàyyi xel sa moroom ngir ñu mën a maintenir loolu. Ndax yonent bi, ñu baamtuwaat ko, laa yadxulul janna xaati. Kon yooyu